Kon yeneen si nee na Yàlla rëbb na ñooñu di jigéen jigéen lu ak képp ku leen di jàppale. Nee na itam ñan la ñuy tuddee ay mutashabbihina bi rijali min an-nisa, allati hiya allati talbasu libaasahum wa taamalu amalahum wa tatasarrafu ka annaha rajulun. Waaw, nee na mooy jigéen ñi nga xam ne foo leen fekk ñoom colu góor rek moo leen neex. Nee na daañu dem ba ci incarné wu doon góor ba dañuy mujj sax virusu góor da leen di dugg, affaire góor rek la ñuy def. Nee na dañuy dem ba dañuy mujj sax li dal góor moo leen di dal, mooy ñoom jigéen rek la ñuy bëgg faf. Dañuy dem ba bu ñuy wuti sax léegi dañuy wut benn jabar bu jigéen wala benn jëkkër bu jigéen, mais dootuñu yëgati góor. Mu ne ñooñ la ñuy tuddee ay saxaaqiyaat, mooy ay lesbiennes. Nee na noonu la amee wal mutashabbihina min arrijali bi nisaai hum almuqannasina wa minu allutiyun alladina yulaaqu bihim misla qawmu Lut. Nee na am na ci góor ñoo xam ne tamit noonu lay demee, di sol ay yére jigéen, di def ay manières yi jigéen. Loolu moo leen di yóbbu ba virusu jigéen dugg leen ba dootuñu bëgg ci lu dul góor comme ñoom rek la ñuy bëgg di yëg di sëy ak moom. Bu ñu nekkee jabar sax mu jaral leen di nekk jabar, mais dootuñu yëgati jigéen. Su ko defee nee na ñooñu nag la yonent wax ne Yàlla rëbb na leen, parce que nee na nit ñu mel noonu mosoon nañ fi jaar, mooy nit yu yonent Yàlla Luut ñi ngeen di dégg, nga xam ne ñoom góor da daan sëy ak góor. Suñu borom ne leen lii yéen a ko njëkk a ànd ci kaw suuf. Wa luutan id qaala li qawmihi innakum la ta'tuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum la ta'tuuna rijala wa taqta'uuna sabila wa ta'tuuna fi naadikum almunkara fama kaana jawaba qawmi illa an qaalu itina bi adabillah in kunta min alsadiqin. Yonent Yàlla Luut, suñu borom ne ko sa nit ñi góor sëy ak góor, li ma bind ci mbindeef ñoo ko njëkk a def, ñoo yées ci lu ma bind. Waaw, ba mu dalee bind ba léegi amul lu mooy Yàlla ba yegg ci góor ak góor sëy. Inspiration boobu benn mbindeef mësu ko am, du jinne, du malaaka, du bàyyi ma. Mu ne ko sa nit ñi rek ko mës a def ci kaw suuf, moo tax ñoo def bàkkaar bi yées ci kaw suuf. Bi leen yonent Yàlla Luut di rëbb, li mu leen doon wax mooy di leen ko jàngal, ñu ne ko ma ne li ngay wax daal bu dee dëgg la neexul Yàlla te Yàllaa la yónni, iiti bi azabillahi in kunta min as-sadiqin, neel Yàlla nanu mbugal bu dee mën na ko. Moo tax ma ne la ñoom duñu ñu baax, amuñu yar, amuñu tekki. Bu ñu ne tekk rek dañu néew doole, mais ay saay-saay lañu. Dégg ngeen woykat boobu ne dafay porte plainte imam bi, woykat bi nga xam ne moo leen di defal promotion fii ci Sénégal, nga xam ne bokk na ci woykat yi gën a asaru ci Sénégal. Man kooku dama yaakaar ne ñii tudd turam sax dañu maa jaaxal. Dafa am ñoo xam ne tudd seen tur rëbbum Yàlla mën naa tuuru sa kaw. Xëy na bëgg a wax rek ba nit ñi xam ne kii la mooy tax, waaye koo xam ne sa promotion yépp góor jigéen la, mooy woykat boobu sant Sekk ngeen di ko dégg. Dégg naa day ñëw fii, dégg naa day ñëw fii. Gën a asaru ci woykat moom laa gis benn woykat boo xam ne xale bu ndaw la, nemagul fenn, waaye ci mbiru jigéen rek nga koy dégg, mbiru jigéen rek. Foo ko gisee ma ngay sol yére yi jigéen, ma ngay sol ay chaîne jigéen, ma ngay sol ay drapeau wu góor jigéen. Lan la bëgg léegi nag? Nekk ambassadeur u góor jigéen ñi, di leen defal promotion fu ne. Amul ci àddina ku dese tuuti ngor mbaa diine mbaa tuuti xam lu dul ne naqarlu nga li mu def. Du journaliste, du nit ku baax ku ko xam wax nga ne lii muy def baaxul. Waaye xam nga ñooñu ñëpp kan la ci seppi? Imam ba dong la seppi ne dinaa porte plainte imam. Waaye ñaataa ko ŋàññi ci télé yi ak ci rajo yi ak ci internet bi, ñëpp di ko saaga, ñi naan ko góor jigéen ki, ñi naan ko doon dara, ñi naan ko da ngay defal gars yi promotion. Dëgg la, am imam bu ci wax mu ne imam bi lay porte plainte. Loolu loo ci jàngee yow? Ay saay saay la. Moo tax kooku nit ku bon la, ku wuyu la. Xaw ma ñan ñoo dox ba indi ko fii, waaye def nañ lu bon de. Te bu ko Yàlla di rëbbu yéen ak ñoom lay boole rëbbu leen. Waaye nit bu nekkee ci mooy Yàlla, ku ko dooleel, bu ko Yàlla di rëbb dalay boole ci rëbb moomu. Bokk na ci li ñu xam ci moom mooy woykat la boo xam ne mbiru jigéen ak mbiru góor jigéen rek lay lancé ci àddina. Ci setu arc-en-ciel boobu mu sol, ñi xamul nag xamuñu, mais ñi xam ne àddina bi di doxee, xam li xew ci àddina, xam góor jigéen yi message yi ñuy porté ci àddina bi, ñooñu amuñu problème kii li muy def lan la. Ñi ko xamul nag xamuñu ko, waaye kooku promotion wu góor jigéen lay doxal. Ku ko xamul woon na nga ko xam bis ni tey. Ci setu arc-en-ciel moo gën a tuuti ci li muy def. Xëyul fii du fi sol ay tuba yu jigéen, tuba yoo xam ne xale yu jigéen ñi koy sol dara taxul ñu di ko sol lu dul pour bëgg a bégal góor ñi nga xam ne ñooy farantu ak ñoom, di leen wan seen forme. Su ko defee dañuy wuti tuba yu sew yu dang, wane seen forme taay bi ni mu mel, jigéen ñi di ko bégalee góor ñi. Moom tuba yu mel noonu la fi njëkk a génn, xale yu góor yëpp topp ko ci nag, waya di ba bëgg a dee. Parce que jeunesse sénégalais bi tamit da ngay waaru de, dañoo wayul, yembuñu. Waaye kooku ku koy xool di ko toppandoo doo nit, seetaan ko sax ëpp na. Xale yu góor yëpp commencé di sol tubéy yu sew yooyu yu bon, mu leeral ne kii promotion wu góor jigéen lay def. Nit ñi di coow jógee guñu fa sax, mu commencé di takk ay chaîne or ak di sol ay dentelle. Dentelle mooy jigéen ñi nga xam ne bu ñu nammee sëy ak kañ ko séqal, yére ba ñuy sol nga xam ne dafay transparence, Mooy gën a yaraax sax verre bi ngay xool nii. Sa yaram yépp ci biti lay nekk. Loolu lay sol dem ci soirée. Lan mooy góor ak sol ay chaîne or, di sol ay dentelle mbubu jigéen yoo xam ne sa yaram bi yépp ay ne ci biti ñu di la xool. Gaa yëpp coow ko muy promotion góor jigéen bu leer nañ. Te loolu boo tapee surtout góor jigéen ñi da ngay fekk col googu muy sol moom la góor jigéen ñi di sol. Mais loolu kan moo ko mën a weddi ci àddina? Xanaa ki xamul, ki nga xam ne gëstuwul, xamul li xew ci àddina bi. Waaye man awma sikk sàkk ka ne moom góor jigéen ñi lay liggéeyal. Gaa yi jógee ci loolu mu gàddu saagu jigéen di dem ci soirée yi, xanaa booboo gën a leer. Lan mooy góor ak gàddu saagu jigéen sol mbubu jigéen? Kooku nit war naa sikk sàkk naan ci est-ce que góor jigéen la am déet, même bu ko doonul moom moo leen di defal promotion. Gàddu saagu jigéen dem soirée, lu góor ak saagu jigéen? Gaa yi di ca coow coow lu rëy loo xam ne mu daggate saag ba jégalu te jégaluwul de, saag ba dafa nuroo ni jur scandale bu rëy. Waaw, parce que dafa am benn journaliste bu nekk fële ca Jeune Afrique, journaliste bu xamadi, comme dégg na day mbubboo Serigne Touba, waa ji dem indi photo Serigne Touba boole koog moom, ne gis ngeen waa ji kii mooy sëriñam, caricaturé leen ñoom ñaar ñëpp, defal leen ay robbu. Taalibe Serigne Touba yëpp jóg ne lii nag day dakk, woote fu ne ci mbedd yi, gaa yi jóg di riir, mu tiit dem jéggalu ji, du leneen de. Scandale booboo taxoon mu dem di jéggalu ji. Waaw, mais def na lu yées loolu te jéggalu jiwul. Mais comme lee dafa laaloon njaboot Sëriñ Tuubaa, gaa yi jóg di marche, parce que marche boobu yéen a ngi koy fàttali fii ci Ndakaaru, gaa yi commencé yoon Afrique dañ koy arrêté fii, coow li yëpp jóg, ñu ne ko coow lépp yow la nag, mu tiit dem jéggalu ji. Jéggaluwul sax, te concert ba la dem, xale yi di ko tàcc, muy dagg tey sax. Terewul ci ginnaaw loolu la solaat dentelle bu bon boobu muy sol. Promotion wu góor jigéen buñ la laajee ku koy def, neen ngóor soosu sant Sekk di taxawaalu di woy, mooy woykatu góor jigéen ñi ci lu wér. Te yooyu ma ci wax yépp mooy li gën a néew ci li ñuy def. Barki démb nag lay indi drapeau góor jigéen ñi, drapeau arc-en-ciel depuis 1978 ba léegi. Ku ko xam-xam ne góor jigéen ñi ñoo ko revendiqué ba mu nekk seen drapeau, ñoo ko tànn. Ay couleurs yu bëri la ñu boole moom mu nekk seen drapeau ñoom communauté góor jigéen. Ñu leen koy xàmmee fu ne ci àddina bi, marche bu ñuy dem, manifestation bu ñuy dem, seen drapeau bu la ñuy jël. 41 ans ci ren ñoom ñoo ko mës a yore. Ñoom ñu nekk ci période boo xam ni juin, juillet dañuy jàllale seeni promotion ci àddina bi yëpp, di marche, di wane seen bopp, di jàllale seeni message. Mais moom ci période boobu ci la dem Angleterre tëgg fa soirée, yéen a ngi koy fàttali semaine passée, dellu ci Sénégal indaale drapeau góor jigéen, def benn soirée manifesté wu wane ko. Loolu muy tegtale, loolu ñi ko sopp dong la jaaxalu, waaye ñi xam li xew xam nañ ne ngóor soosu Sekk, turam dama ko xaraamal ci sama làmmiñ, góor jigéen ñi lay defal promotion. Kuy jege moom yaa ngi jege rëbbum Yàlla. Ku yées la, ku asaru la, ku ñu war a arrêté la tamit, parce que moom mën na bon bonam, mais amul droit di yàq mbon. Wax naa ko benn mbokk mu yónnee ma benn vidéo boo xam ne dañ ne waa Jamra ñoo ko def. Naan ma xaw ma nee nañ ko jigéen ñi dañoo bëri fii doole, ñu bëri ci, am na ñoo xam ne ñu ngi ci nguur gi, am na ñoo xam ne ay chef religieux leen, ñu ngi ci biir, ñoo xam ne leen dañ leen ko yónnee seen Gmail. Ma ne ko saawaay, bul ñu fontoo. Nit buy def ak mbonam te di ko nëbb affaire am la, waaye def sa mbon ci public bi ñu lay yemaleeg ña koy nëbb pour lan? Ngóor si moo def lu bon li ñëpp di gis, di sol ay yëre jigéen ci public bi. Bu amoon nit yi diine bu koy def nëbb na ko, bu amee politicien bu koy def nëbb na ko, ñooñu lu seen yoon. Nit buy def ak mbonam te nëbb ko lu ci yoonu nit. Ñun amuñu problème ak kuy def sa mbon, ñoo leen gën a yées foofu. Waaye ku ñëw ba ci penc mi di def sa mbon di yàq nit ñi nag, danañ ne la ko bon nga, ku yées. Kon moom mbon googu muy def, buñ nangu ñu yóbbaale ci benn nitu diine. Moom moo bon bonu boppam, parce que moo ko fësal ci àddina bi yëpp, ñu xam ne promotion góor jigéen ñi lay dox, di ko neexal naan ko xam nga yow nit ñi dañ laa bëgg, da ngaa war a jégalu pour nga naan. Mais loolu mooy lawaayu la nit kuy yàq ay nit ñu koy neexal di ko bay bayal naan ko sa papa suñu ko. Mais lii moo yàq Sénégal. Kooku dañ ko waroon a sanctionner sévèrement, mais di ko neexal mu naan ko naa la woo depuis lundi, mu naan ko waa damay nelaw sama pare naa la woo. Yow defe nga ne loolu respect la. Nee na woo ko naan ko yow sa couleur bi àddina yëpp góor jigéen ñang la jël di la tasaare ci àddina bi, di la féliciter, di wax ne Sénégal macha allah dundal na, màggal na suñu affaire góor jigéen yi ñuy def, gay pride boobu ngeen di dégg, Sénégal ma ngi koy manifester foofu ci soirée bi di la wane. Mu naan ko ah mel ni ku ko xamul, moo gën a xam, du moo ko jëli foofu. Fontoon nit ñi nee na mu wax ba daaneel, mu ne ko jërëjëf papa, mais après damay nelaw, sama pare naa la woo. Lundi ba tey di vendredi, nee na ba tey woowu, parce que dafa ñàkk fayda, wayul. Kuy def lu bon kenn du ko neexal. Gis nga bashiran wa nadiran ci alquran mooy kuy def lu baax nanu ko bégal, gën ko encouragé ci mbaax gu mu nekk. Def katu lu bon dañuy téye loxoom ne ko ku bon nga, ku yées nga. Genre bu mel nii nag fu ñu dem ñu ajal leen, aj leen ci kaw, def leen ni star te du ñu ay star, def leen ay nit yu baax naan la dañuy julli. Mais julli mooy lan après? Booy julli te daq def lu bon, ban njëriñ la am? Julli la parce que taalibe la wala affaire caaxaan yooyu. Moo tax ñu bon ñooñu la yonent bi rëbb, fu ñu nekk rëbb Yàlla ma nga. Yàlla Yàlla musal ñu ci jëmm yu mel noonu, nga xam ne ñoom seen àddina yépp jëlee wuñ ko ludul Di defal promo ñi nga xam ne mooy borom ñaari tur yi nga xam ne léegi dañoo taxaw temm nag pour fës ci àddina bi, bokk ci li ñëpp di bokk. Yal na Yàlla gàntal seeni pexe. Waaye daal maa ngi naqarlu bu baax baas bii may seen fii ci terrain bi ñu wax ni jëmm ji may wax nii léegi nga xam ne ci ñi gën a yées ci woykatu Sénégal yi la bokk. Nee nañ moo war a ñëw fii tëgg fii soirée. Wallahi loolu lu ma metti la sama xol. Ñi ko fi indi de ñun baaluñu leen. Ah man de laajte naa ko, ñu ne ma dëkkuñu ci cité bi. Ma ne kon waa cité ñu ñàkk bopp lañu. Pourquoi nit ku bon dëkk ca àll ba dem wuti ku bon ni moom te defu ko buntu këram, ñëw di ko def fii, di ko def ci ay buntu kër yoo xam ne ña fa dëkk d'accord ñu ci. Am na ñoo xam ne baas baa ngi sës ci ñoom, li ñuy xalaat mooy dérangement wu musique bi neexu leen te kenn tàgguwu leen, samp ko seen wet. Képp ku leen jàppale ci mbon googu, yow ku Yàlla rëbb. Nit bu yoreew ayam na ko yóbbu këram baa mu yóbbu ko ca àll ba, waaye ñëw ba ci këru jàmbur yi, ñëw ba jege église, jege jàkka yi, di fi indi nit ku asaru koo xam ne góor jigéen ñi rek lay dundal seen promotion, nga ñëw di ko andi, di ko filmer, xale yi di ko seetaan, di ko sopp, di ko bëgg. Te sénégalais noonu la ñuy def, bu ñu bëggee nit ñi bëgg la, dañuy indi ay nit ñuy jooy naan la day julli, day dimbale nit ñi, day joxe xaalis. Mais tubaab yi leen dàq joxe xaalis. Joxe xaalis dafa tax nit baax. Nit bu la bëggee yàq dëgg sa xaalis la lay jox, parce que bu la ko joxee nga noppi. Moo tax nañu bàyyiwaat xel bu baax saay-saay yu mel nii ñi leen fii andi, ñi ngi def lu bon. Ku leen jàppale ba mbir ma sot ci rëbbum Yàlla moomu nga bokk. Ña ko réccu Yàlla na leen ci Yàlla génne ba ñu set. Bépp nitu diine nag boo xam ne ñooñu tax nañ nga bañ cee wax, di nga alko, parce que léegi fi àddina bi jëm man daf ma jaaxal. Nitu diine yi boo gisee mënatuñu oser ci yenn yi, parce que nit ñi dañu doy waar. Dañu lay ŋaññ. Boo nee politique ñu ne la doo ci wax, boo nee góor jigéen yi ñu ne bu ci wax, boo nee faramaso yi ñu ne bu ci wax. Waaye léegi ci lan ngay waxee? Ci lan nga war a wax? Nit ñi lay orienté naan la fii ngay wax ak doo wax, parce que boo ci waxee ñu saaga la, nañ la saaga. Boo ci waxee ñu ŋàññ la, mais nañ la ŋàññ. Boo ci waxee ñu mere la, nañ la mere. Nit ñi ñooy ñaan ñoo xam ne ba ngay juddu xamuñu foo juddoo, li ngay lekk xamuñu fooy jaar ba lekk ko. Kooku bu la meree lu mu lay wàññi? Tax na ñu bëri mënatuñoo wax ci diine parce que gars yi dañ lay mere, dañ lay saaga. Nañ jël, da ngeen a bokk bàmmeel, da ngeen a bokk bàmmeel. Ku yaakaar ne mbir mi yonent nii la neexee woon ci moom di wax pour ñëpp kontaan, ñu lay bëgg di la tàccu. Mais yonent ñaata ngay jàng ci alxuraan ñu koy saaga? Bu génnee ñu ne dof la, ñu ne njabarkat la, wax ko baat yoo xam ne du ma ko wax, dóor nañ ko xeer, xeex nañoo moom. Yow nga bëgg a nekk nitu diine, ñëpp sopp la, kenn du mer, naafiq ngay doon. Nit ñi kuy mer na mer, affaire am la. Waaye ñu bon ñu saay-saay ñii ñëpp a war a wax ak ñoom. Mu mujjee nguur gi ne ci jël ay matukaayam. Ñoom benn jàppale la ñu am ci réew mi mooy nguur. Bu dul woon ak nguur xalaatuñu di fi teg seen tànk. Te fii góor jigéen du fi mas a nekk. Yal nañu Yàlla suturaal. Salaamu aleykum wa rahmatullah.